Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu xawli. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sangay di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xalifaam bu tedd bi, Sëriñ Ablaay, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa mbokk yi, ñoo dellu sewaat rek ngir conférence bi ñu daan amal at mu Yàlla sàkk, ren toll ci 8 at ñu daan ko def. Li Yàlla dogal ci jamono ji tax nu jaare ko fi, comme ni ñu leen présenté woon première partie bi ba ñeenta ñooñu jàll, ñu diggee woon ak yéen deuxième partie bi. Tey jii ñu ngi toll ci deuxième partie bi. Defe naa tey ñu war leen a présenté waat yeneen ñeenti soxna ngir ñu taril leen Alxuraanul Karim, wax leen ci xuta bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Kon ki ci jëkk mooy soxna Faatu Laay Sàll, moom moo nu war a taril suuratul Nabay. Su paree fàttalinu ci xut bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ngir wayjur ni mu war a yare doom, sàmma doom, ndax bu ëllëgee bàyyi lay nee ne doom jooyu dinañ jiital seen wayjur ba sa kanam ak borom ba di laaj seen àq. Kon bu wayjur laa egga foofu ak doom, war na ko yar, teg ko ci diine, tudde ko tur yu baax, ba boo ëllëgee njaboot googu duñu ko layal ëllëg yowmal xiyaam. Soxna Mami Sàll, kon bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Amma yatasaaluun ani nabayil azim allazi hum fihi muxtalifuun. Kallaa sa yaxlamuun, summa kallaa sa yaxlamuun. Alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aashan wa bannaynaa fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alnaa siraajan wahhaajan wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaajan linuxrija bihi habban wa nabaatan wa jannatin alfaafan. Inna yawmal fasli kaana miiqaatan yawma yanfaxu fi suuri fataatuuna afwaajan wa futixati samaau fa kaanat abwaaban wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraaban. Inna jahannama kaanat mirsaadan litaaxiina maaban laabisiina fiihaa axaaban laa yusuquuna fiihaa bardan wala sharaaban ilaa hamiiman wa xasaaxan jasaaxan wifaaxan. Innahum kaanu laa yarjuuna xisaaban wa kazzabu bi aayaatinaa kizaaban wa kulla shay'in axsaynaahum kitaaban fazuqu falan nazidakum ilaa azaaban. Inna lil muttaqiina mafaasan xadaayika wa axnaaban wa kawaakiba atraaban wa kaxshan dihaaxan laa yasma'uuna fiihaa laxwan wala kizaaban jasaan min rabbika xataan xisaaban. Rabbi samaawaati wal ardi wa ma baynahuma arrahmaanu laa yamlikuuna minhu kitaaban. Yawma yaqumu ruuxu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna ilaa man azina lahu rrahmaanu wa qaala sawaaban. Zaalikal yawmul xaqu faman shaa attaxaza ilaa rabbihi maaban. Inna anzarnaakum azaaban xariban yawma yanzurul mar'u maa xaddamat yaddaahu wa yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Sadaqallahul azim. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mu tedd mi dafa wax ne: fa uusikum aydan bi xiyaali, maa ngi leen di nemmeeku ba tey yéen way juri, fa innal xiyaala yasuxuuna awliyaahum xattaa yufixihum bayna yaday llaahi taala. Way jur wa nga xam ne sàggane woon na ak njabootam, ëllëg yombal xiyaam njaboot googu dina yóbbu ña way jur ba sa kanam ak Yàlla. Waxaalu ña wax: yaa rabbana, ay yow Yàlla, inna xaaza waliyuna, kii de moo nekkoon ñu wéyjur sa kaw suuf, lam yaamur naa bi tantillaahi wa rasulihi, masuñoo toppaloo Yàlla xab yonentaam, faxus lanaa min xu xaqanaa, jëlal ñu àq si moom. Faxusibal xaqu, Yàlla daadee jël àq ja. Imma an yuxtiyahum min xasanaati misla xaqihim Yàlla daa dee jël tuyaabay wéyjur wa di ko jox njaboot ga ba ker baamu la tollox laa mu ñu amel. In kaana lahu xasanaatu, ba fekkee nag tuyaaba yi daa jeex, aw yaa xus min wisrihim misla xaqihim, Yàlla daa dee jël bàkkaari njaboot ga di ko jox wéyjur wa. In lam yëkkun lahu xasanaatu, ba ker baamu la tollox laa mu ñu amel. Wa zalika sababi benn gisee li sabab loolu, xayratihim, gëlëm jàpp naña, wa daxshatihim, ax ak réer, isra a unnaara ni geex safara ji ña jàkkaar lool, wa azaabaxaa, axi mbugalam, wa laxaabaxaa, axi tàkka-tàkkaam, wa saraaraxaa, axi fettantalam, walaw yaraw walam yaraw man jaatan, te xamuña nañaa def ba mucca ci safara soosu. Wa lizalika yatlubuuna xaqa adami amril waliyi wala dami, looloo tax ña la sàkku àq ci ña wéyjur ñoom doom yi. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wasalim. Yàlla nañu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Chérif Abdoulaye, fayal ñu Ibulaay.
Jërëjëf soxna Mami Sall, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Dégg nañ alxuraan ji, macha Allah, leer na. Dégg nañ tam li nu bàyyi laay wax ci doom ak wayjur ëllëg taxawaay yowmal xiyaam. Kon yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Kon ki ci toppa di soxna Awa Seex Sekk, moom moo nu war a taril suuratul Taaha. Su paree mu fàttali nu mujjantel ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ay dénkaaneem ci jamono ji nu toll te nu di ko dund. Seex Matar loo wax nu ko. Kon soxna Awalaay, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa ila tashkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula rahmanu alal arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil xawli fa innahu yaxlamu sira waxfa allahu la ilaha illa huwa lahu l asmaau husna. Wa hal ataaka xadiisu Muusa iz raa annaara fa xaala li ahlihi imkusu inni anastu naaran laali aatikum minkum bi xabbasin aw ajidu ala naari huddan falamma ataaha nudiya ya Muusa inni ana rabbuka faxlax naxlayka bilwaadi muhaddasi tuwa wa ana ixtartuka fastami lima yuuxa innani ana allahu laa ilaha illa ana fahbudni wa ahimu salaata li zikri inna saata aatiyatun akaadu uxfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasudannaka anha man la yuminu wattabahu hawaahu fatarda wa ma tilka biyaminika ya Muusa xaala hiya asaaya atawaakau alayha wa ahushu fiha ala hanami waliya fiha maaribul uxra xaala alxiha ya Muusa fa alxaaxa fa iza hiya hayatun tas'a xaala xuzha wala taxaf sanuxiiduha sirataha lula wadmum yadaaka ila janahika taxruj bayda min xayri suu'in ayatan uxra linuriyaka min ayatina alkubra izhab ila firawna innahu taxa xaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haaruna axi isdud bihi azri washrikhu fi amri kay nusabbika kasiran wa naskuraka kasiran wa innaka kunta bina basiran. Xaala xat utiita suulaka ya Muusa wala xad mananna alayka marratan uxra is awxaynaa ila ummika maa yuuxa an iqzifihi fi tabuuti faxzifihi fil yammi falyulqihi lyammu bisaaxili yaaxuzuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alxayta alayka mahabbatan minni wa litusnaha ala hayni is tamshi uxtuka fatahulu hal adullukum ala man yakfurukum faraja'naaka ila ummika kay taxara haynuha wala taxzana wa xatalta nafsan fa najjaynaaka min alhammi wa fatannaaka futunan wa labista sinniina fi ahli madyana summa jiita ala hadarin ya Muusa wastanaftuka li nafsi izhab anta wa axuka bi ayati wala taniya fi zikri izhaba ila firawna innahu taxa fa xuula lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha xaala rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatxa xaala laa taxafa innani maakuma asma waara faatiyaahu fa xuula inna rasula rabbika fa arsil maana bi banni israila wala tuazibhum xad jiinaaka bi ayaati min rabbika wassalaamu ala man tabiha alhuda Inna xad uhiya ilayna anna al azaba ala man kazzaba wa tawalla. Xaala fama rabbukuma ya Muusa? Xaala rabbuna allazina axta kulla shay'in xalqahu summa hada. Xaala fama balul xurunil ula? Xaala ilmuha inda rabbi fi kitaabin laa yadilu rabbi wala yansha. Allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lahum fiha subulan wa anzala minas samaa'i ma'an fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kulu war'aw an'amakum inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Minha xalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Sadaqallahul azim. Xaala Sëriñ Matar Lo radiyallahu taala anhu, jële nañ ci Baay Matar Lo mu tedd mi mu wax ne: wala ma balaxa risalata rabbahu wa daa baynal insi wal jinni. Keroog ba Yàlla sante Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ngir mu woote ci nit ak jinne, muddatan ishrina sannatun, ba woote ba tollu ci 26 at. Walam yarji ila xalilan min xiyaari ummati lawwalina kal axirina. Ñi ko wuy si woon ci woote boobu néew lool ci xeet wi nga xamante ni moom la ko Yàlla tànnal ci wooteem bu mujj fii ci Yoff, comme na mu deme woon démb sa Màkka sa wooteem bu njëkk. Walam yarjix walam yaftur, waaye Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam tàyyiwul te àndul ak yoxot. Waxaala laysa lii ilaa daxwati, mu ngaa wax naan Yàlla moo ma jotalaloo. Wal amru bi yadillaahi, mbir mi yépp mu ngi nekk ci loxol Yàlla. Lakin sayaati amrullaahi ala ibaadihi, desul ci nit mu gëm la dul ci Yàlla la soob. Wa ana abdun maamurun bi tabliihi maa amarani bihi rabbi. Bàyyi Laay neen nekkuma la du ndaw lee jotaleloo ngir mu jotale li ko Yàlla sant ngir mu jotale ko. Wa laysa ala xayri zalika, nee na nekkuma leneen ci la dul jotale woote bi Yàlla. Wa kaana xarisan ala imaani xawmihi, waaye Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam namoon na lool ngir aw xeetam yi nga xamante ni moom la ko Yàlla tànnal ñu ñëw wuyu si ko. Wa hum adbaru anhu, waaye ñoom gëm siw ñu ko. Yatlabu suyuxan xayruhu yuminuuna bihi, waaye ñu ngi dem nekk taalibe yeneen sëriñ bàyyi ko fi moom. Wa huwa sayyidu ahli zamaani, te moom day moo la sangub jamono. Wala yura ahadun misluhu fil afaahi, amul kenn ka mel ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam fii si réew mi. Walam diyaari dunya ajmaiha, amul kenn itamit ka làmboo Seydina Limaam alayhi salaam si àddina wërngal këpp. Li annahu saahibu zamaani wal imaamul muntazar, ndax moom moo la sangub jamono bi te moo la ilimaani Yàlla ji ña doon xaar. Lakin li fi nekk, kazalika ahlu Makkata fi Muhammadin wa Madyana fi Suhaybu alayhi salaam. Li waa Màkka defoon ak Seydina Muhammad, waa Madyana def ko ak Seydina Suhaybu, ak si bépp réew ba nga xamante ni ab yonenta mas na faa wàcc, dalee ko ci jamonoy Seydina Nuh alayhi salaam ba ci jamonoy Seydina Muhammad alayhi salaam. Wala maa daa ishrina sannatun, ba woote ba tolloo ci 26 at ba léegi. Amara kulli ma amarallahu anhu, Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mu ngaa digle lépp la ko Yàlla sant ngir mu digle ko. Wa naha anhu kullu ma nahallaahu anhu, mu ngaa tere itamit lépp la ko Yàlla sant ngir mu tere ko. Wa taxaddisa maa man amanu bihi, mu ngaa toog ak way gëm ya. Kama taxaddisa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ashaabihi, comme na mu daan toogee saxaaba ya démb sa Màkka. Wa axbarana, mu nga ñaa xibaar bi maa yaati fi haza zamaani min fitnati, si fitnay mujjantal ak jamono. Takunu baynal nasaara wa ahlil jildil ahmar, si fitna saa xamante ni mu ngay jóge si nasaraan si ak der ba xonq. Wa kasratil mawti kataawuni, bërig dee ndax feebar ga la wàllaate. Wal mawtil fajati wal faxri wal ju'i, bërig dee ndax rafle wala xiif wala ñàkk. Wa iftaakil mulukin naasi, ak fitna yi si nga xamante ni nguur moo la fitnaal nit ñi. Wa iftaanil mulukin naasi, ak fitna yi nguur si nit ñi. Wa xubhi zamaani fi kulli ufuuxin, ak mettik jamono si réew yépp. Kullu ma aynaahu axbarana sayyidu bihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahlillahi ajmain. Kon lépp la ñu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam xibaaroon, gis nañu ko ci jamono ji. Ñu ngi jullee xësalmal ci moom ak njabootam ak waa ahlulaay yépp.
Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Chérif Abdoulaye, fayal ñu Papa Ibulaay.
Jërëjëf soxna Awa Laay, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp alxuraan ji, macha Allah. Li ñu fàttali it si dund ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Baay Laay waxe si jamono ji, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla Baay Laay nekk sunu muur. Tubaarkàlla. Kon nu jël ki si topp mu nekk soxna Faatu Mbaw Laay. Moom mu ngi nu war a taril suuratu Taarix. Su paree mu fàttali nu moom tam si xut bi Seydina Limaamu ne dee dey kenn mënu see mucc, lépp lu nu jur si suuf lay mujje, lépp lu nu am si alal si miraas lay mujje. Kon soxna Faatu Mbaw, bismillah.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassamaa'i wa taariq, wa ma adraka ma taariq. An najmu saahibu, in kullu nafsin lama alayha hafiz. Falyanzurul insaana mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq, yaxruju min bayni sulbi wa taraahibi, innahu ala raj'ihi la xaadir, yawma tubla saraahi, wa ma lahu min quwwatin wala naasir. Wassamaa'i zaati raj'i, wal ardi zaati sab'i, innahu la xawlun faslun, wa ma huwa bil hasli, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, fa mahilil kaafiriina amhilhum ruwayda. Sadaqallahul azim. Qaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ni, wal mawt laa yanjoo minhu ahadun, dee kenn mënta mucc ci moom. Wa ma waladtum lil turaab bi, lépp lu jur ci suuf lay mujje. Wa ma jamaxtu mina maali lil miraas, lépp lu nu dajale ci alal ci suuf lay mujje. Fartaxidoo, nañu sangu, wastaxiloo, te fóotu, te setu, wa tanazafoo, haahunal maa u wa saabuun, nu fóot ci ndoxum Yàlla bi ak saabu Yàlla bi. In tabaxtum yan faxakum xaddan fil axirati, li ma leen di digal su ngeen ko toppee dina leen jariñ ëllëg yowmal xiyaam. Wa in lam tattabihoo, su ngeen ko toppalee, lan tadurru, du leen, da leen di lor, illa anfusikum, loru leen ku dul seen bopp. Wala tuduruna laaha say an, te Yàlla kenn mënu koo lor. Wa ana amirun, damay digle. Qaala Laahu taala fil kitaab yi, Yàlla dafa wax ci téere bi, wa man ala rasul illa balaaxul mubin, digaluma sama yonent lu dul nu jotale. Wa ana balaxtu, te jotale naa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Chérif Abdullah, fayal nu Ibulaay.
Jërëjëf soxna Faatu Mbaw, yàlla na Yàlla fay la, teral la. Alxuraan ji leer na, macha Allah. Xutba yi, fàttali bi dégg nañ si. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp ba boo liggéey du nu lor sunu bopp. Kon ki si topp di soxna Xadi Puy, moom mu war noo taril suuratul Axlaa. Bu ñu tarilee suuratul Axlaa ba pare, mu fàttali ni moom it xut bi Seydina Limaamu, muy boroom kër ak soxnaam, na boroom kër war a jaamuloo Yàlla soxnaam ba ëllëg bu ko laa jiital ba sa kanam borom bi di ko laaj ay àq. Kon soxna Xadi Puy, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sabbisma rabbikal ahla, allazi xalaqa fa sawwa, wallazi xadara fa hada, wallazi axrajal mar'a fa jaalahu usaan ahwa, sanuqri'uka fala tansha illa ma sha Allah, innahu yaxlamu jahra wa ma yaxfa, wa nuyassiruka lil yusra, fa zakkir nafaati zikra, sayazakkaru man yaxsha, wa yatajannabuhal ashqa, allazi yasla naaran kubra, summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Qad aflaha man tazakka, fa zakara isma rabbi fa salla. Bal tusiruuna alxayaata dunya, wal axiratu xayrun wa abqa. Inna haza la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Sadaqallahul azim. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Maam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne, fa xaalati nisaaw. Baay Laay nee na jigéen ña keroog yowmal xiyaam, jigéen ña dañu wax ne dinañ jiital seeni borom kër ba sa kanam ak borom ba, ne yaa rabbana, inna haza zawjuna fii dunya. Ay yow Yàlla, ñii de ñoo nekkoon ñu borom kër sa àddina. Kaana yadribuna li hidami tabxi wasaxi, ñoom day daan nañu dóor ngir ak togga, te it daan nañu dóor ngir am fóot. Wa kaana yadribuna li firaashihi, te it daan nañu dóor ngir seeni lal.
Walam yadribu li hadami tahatillaahi wa rasulihi, te musuñoo dóor ngir ñu toppa Yàlla ak yonentaam. Wasalaati, musuñoo dóor ngir julli. Wal musli, musuñoo dóor ngir sangu sangum set. Wal mudon i, musuñoo dóor ngir am jàpp. Walam yanhana anil lahwi wa rasxi wal xinaayi wal fuduli wal kalaamil xabi yi, musuñoo tere wax wax ja ñaaw, tàccu, way, fecca. Yaa rabbana huslana minhu xaxanaa. Kon yow Yàlla, jëlal ñu àq ci suñu boroom kër yi. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Chérif Abdullahi, fayal ñu Ibulaay ci barkeb Rawalaay Isa.
Soxna Xadi Puy, jaarëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Alxuraan ji, macha Allah, dégg nañu Seydina Limaamu li mu wax ci xutab yooyu. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp ba bu ëllëgee sunuy soxna du ñu laaj àq. Kon allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.
Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu